Ba lépp lu ci nekk njëriñ rek ñu daal di ko cay jëlee. Ba loolu li ñu koy ubbee bokk na ni ki li nga xam ne moo nekk démb la am ca conseil des ministres bi nga xam ne le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka daal dina koy teewee. Waaye ginnaaw loolu, Ndeye Astou, ñu mën a jàpp ay ponk yu bëree bëri, waaye am yoo xam ne daanaka gën na ca fës ca boobule conseil des ministres. Ndeye, donc le président de la République rek àdduna jëm ci li nga xam ne tey jii moo nekk le mission du gouvernement. Maanaam bu ñu nee mission du gouvernement nag, bokk na ca taxawaay waaye liggéey bi nga xam ne tey jii gouvernement gi daal dina koy am ba lépp loo xam ne rek dañ koy war a def ci biir réew mi mu daal di jaar yoon. Waaye tamit jëmaatoon na ci leneen li nga xam ne tey jii moo nekkoon alphabétisation en langue nationale, maanaam lépp loo xam ne tey jii ci wàllum jàng la jëm ak lu mel ni alphabétisation ak li nga xam ne tey moo ñeel lii di Jeux olympiques yi nga xam ne donc moom lañu jagleel ndaw ñi bu 2026 bi nga xam ne donc c'est une première en Afrique te Sénégal war ko accueillir. Donc loolu yëpp ci ay préparation, waaye yeneen ponk yu ama am solo yi nga xam ne nag daal dinañ koy faram-fàcce ci la nga xam ne moo nekk boobule conseil des ministres.
Effectivement Oumoul, comme ni nga ko daal di waxee, le chef de l'État, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina présider nekki démb mercredi le 10 septembre 2025 réunion hebdomadaire du conseil des ministres au palais de la République, comme ni mu ko doon ni ñu koy defalee chaque àllarba, maanaam chaque mercredi rek war nañ faa daje ngir waxtaan, waaye daal di jubbantiwaat, waaye daal di fàttaliwaat. Ndax man conseil des ministres dama ko jàppee rek ak bi yàpp yàpp laa ko jàppee. Chaque ministre, chaque mercredi ñu war a yabaat suñuy ministre, war a yabaat suñuy député, war a yabaat ñi nga xamante ni tey dañ leen a teg ci li nga xamante ni tey mooy bopp réew mi, jox leen ay maanaam point wala sax jox leen ay poste de responsabilité ngir mën a daal di sukkali boobu les postes nga xamante ni kenn ku ci nekk rek am na ci koo lonku ngir mën a demal sa bopp. Donc nekk démb la woon ñu daal di gis ni moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci décret numéro 2025 14 30 du 6 septembre 2025, moom ca boppam le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma ngay ñaaxaat ministre yi, ma ngay ñaaxaat képp koo xamante ni tey yaa ngi ci biir gouvernement bi, ñu jox la poste de responsabilité. Donc comme ni nga ko rek daal di waxee léegi, Oumou Khayri Cissé, ci li mu njëkkee rek bokk na ci daal di nuyu, remercier waat ñii nga xamante ne tey ay ministre la ñu fi woon nekkoon, comme par exemple mun naa la jox par exemple kii nga xamante ne mooy Ousmane Diagne, nekkoon fi ministre de la justice. Moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi leen di remercier, di leen wax liggéey bu rafet bi nga xamante ne nekkee woon nañ ko fi. Donc te dara ñaawul, te tamit mi ngi leen di ñaanal ñoom tamit, di sàkk ci ñoom ñu daal di ñaanal réew mi. Gannaaw loolu aussi gis nañu mu daal di remercier waat bu baax a baax a baax, dalalaat jàmm ñii nga xamante ni tey amaana dañ leen a changé ay poste ak ñii nga xam ne dañoo gane si li nga xamante ni mooy gouvernement bi. Mu ngi leen di ñaanal ñu dal jàmm, waaye it di leen wax rek umul ni leen am na loo xamante ne ay attente la, nañu fexe ba nañu koy rek daal di matalee, nañu fexe ba lii leen askan bi tegee ci secteur boobu buñ ci mës a am déception. Waaye it ma ngay andiwaat li nga xam ne mooy transparence, maanaam lépp ci lépp li nga xamante ni tey war nañ cee dugg, ñoom ministre, député ak ku mu munti doon, direction yeeg administration yi, ñuy xamal askan bi fan la réew mi toll. Maanaam gannaaw réunion yoo ñu de ñuy def li nga xamante ni tey mooy ay compte rendu yi, ñuy jege seen askan, ñuy communiquer ak seen askan, ñuy waxtaan seen ak seen askan, di déggante ak ñoom, seen askan di déggante ak ñoom. Bu ko defee yaakaar naa ne nee na ñagas-ñagas du am ci seen biir. Waaye it moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye àdduna jëm ci li nga xamante ne mooy wàllum santé, comme ni nga ko waxee léegi, bëri na ci ay mbir yoo xamante ne da cay daal di sooxe. Nan la ñuy def ba gën koo jubanti? Nan la ñuy def ba gën a jege askan bi? Nan la ñuy def ba xam lan moo manqué exactement ci secteur boobu, ñu mun koo mottalil askanum Sénégal? Te xam nga ni boo nee santé umul, santé bi fi ñu tollu témbee, maanaam sooxe na bu baax a baax, parce que tout le temps dañ koy wax, da ngay dem si ay hôpitaux war a faju, déjà conditions yëpp du réunir. Waaye aussi boo amulee xaalis, li ñuy faral di wax naan boo amulee xaalis doo faju, parce que da ngay dem ci hôpital boo xam ne umul, yow da nga dem pour feebar, da nga dem feebar, mais ci réew mi nga bokk, mais yow la la war a faj yoroo ko, dañuy préférer teg la foofu ba keroog ngay matale loolu pour ñu dog la jël en charge. Te loolu nekk na loo xamante ni sénégalais yépp dañ koy déplorer. Te bu ñu gisee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye addu jëm ca, suñu xel amaana mën na dalaat ca la nga xamante ni mooy système bi di wàllum santé ak ka nga xamante ni moom lañ ko daal di jox, ñu gën ci indi li nga xamante ni umul mooy la ca sox askan ba doon xaar. Moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na dem na aussi umul xayri wax daal ni tamit nañu gouverner teg ko ci dëgg, nañu ànd ak askan bi teg ko ci dëgg, waaye nañu ànd ak askan bi teg ko ci jege leen, Xool li leen di metti, xool li leen di neex, jegewaat suñu askan. Ba tey ji askan boobule, heure bu ñu gestoo dinañ ni kat am na ñoo xamante ni tey ñu jege nañu ñu, te ñoom ñun ñoo tax ñu jox leen réew mi. Umul mi ngi wax ci pouvoir d'achat aussi, moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax nee naa la dama koy faral di wax chaque jour. Réew mu développé du ana am nañu ay lingots d'or stocké nañ ko fenn. Réew mu développé du ana am nañu ay milliards mu ngi ci banque yi. Réew mu développé mooy tey nga am accès ci lépp loo xamante ni bëgg nga ko mu yomb la. Tey am bëgg nga carburant, mu yomb la, li nga yor mën nga ko cee jënd. Tey bëgg nga ceeb, mu yomb la, li nga yor mën nga ko ci jënd. Tey bëgg nga fay courant, yomb na la, li nga yor mën nga ko ci jënd. Yaakaar naa ni loolu aussi mooy développement réew. Loolu mooy tax ñu ni tey réew mi neex na wala réew mi neexul. Réew mi neex na, ana neexaay bi? Yor nañ ay milliards, ana milliards yi? Ma nga ca banque ba. Dama daan dégg sëñ Cheikh daan wax naan umul yor du ana sa xaalis nga ni moo ngi banque ba ma teg. Kii yor mooy ki nga xamante ni day jël xaalisam di ci liggéey muy juraat. Te yaakaar naa ni tamit bu ñu nee Sénégal bu développé mooy Sénégal boo xam ni tey lépp lu ñu bëgg daf ñuy yomb. Loolu mooy Sénégal bu développé. Sénégal bu développé bu mooy Umu Xayri rek dafa war a retrouver wu avec des millions wala ay milliards pour ñu Sénégal développé na. Sénégal bu développé mooy umu bu yoree 500 000, lépp lu ci bëgg dina ko ci mën a am ci 500 000 yooyu la yor, wala 100 000 francs, wala sax 50 000 francs, lépp lu mu bëgg dina ko ci war a mën a am. Loolu mooy réew mu développé. Te loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi ci addu di ci jëm. Secteur privé bi aussi àdduna jëm ci, nañu ko xoolaat, nañu ko gestuwaat, la ca manqué nañ ko ca dugalaat. Loolu tamit nekk loo xam ni lu ama ama am solo la. Wàllum éducation, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye àdduna jëm ci, parce que nag éducation mooy lépp, c'est la base de toute chose. Parce que tey li may faral di wax rek, tey suñuy ministre lu ñu mën a génn si biti wuti, suñu premier ministre lu mu mën a génn si biti wuti, te fekkul ay ndaw yu pare, ndaw yu am détermination, ndaw yu am esprit de dépassement, tey jii bu ko fi indiwee tamit du jariñ dara. Parce que lu tax du jariñ dara? Bu ñu nee transfert de compétence, transfert de compétence boobu ñuy wax, bu ñu demee ñu def si suñuy ndaw ñenn ñi, ñu def ci dara, ñenn ñoo ñu def dara, bu ñu dellu see si réew mi dañ ko war a transmettre seeni rakk. Dañ leen ko war a jox. Mais lañ leen ñañu war a jox, bu ñu parewul pour ñu jox leen ko, ndax la ñu jàngi woon dina am sens?
Amaana bu ñu leen ko joxee du am njëriñ.
Du am njëriñ. Donc kon éducation bi nekk na loo xamante ni muy njàng mu suufe beeg muy njàng mu kawe mi yépp, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye àdduna jëm ci. Nañu ko gën a daal di ñoŋalaat ba mu gën a ñoŋ, xale yi def seen bopp jàng. Tamit ñi nga xamante ni tey jii ñoo fa nekk, ñu jéem a xool nag naka la ñuy def pour tamit besoin yi nga xamante ni ñoom am nañ ko, ñu jéem leen ko daal di defal. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Oumou Khayri Cissé, gis nañu ne aussi gën na jegewaat base am, parce que tey point yi mu teg yëpp mooy point yi nga xamante ni loolu lañ doon xaar ci moom, 54,28 % yi loolu lañ doon xaar ci moom. Mais ñi voté le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax loolu lañ doon xaar ci moom. Te boo déggee ci discours bi mi ngi naan nañu gouverner avec patriotisme. Maanaam tey li nga xamante ni mooy projet bi, tout le temps dama koy wax, munoo nga yow gagner projet, munoo nekk président de la République, munoo woon dem def sa campagne, convaincre askan bi, am ay promesse de campagne yoo xam ne da nga leen ko tegal, nga ñëw fii di gouverner ndoo ak ki nga xamante ni gëmu la, wala ki nga xamante ni musul gëm sa projet. Tey bu ay pexeem sotti woon dëggantaan, yow doo nekk président de la République, premier ministre du nekk premier ministre.
Du fa toog.
Au contraire, Amadou Ba mooy ñëw toog. Kon donc ñu ngi doog a retrouver waat notre président de la République, parce que tey loolu li ñi muy waxal mooy ñi nga xamante ni tey dañoo leen a jox ay poste de responsabilité. Bu nekkee ni compétence kese la, am na si ay ndawu Pastef yu am compétence. Bu nekkee ni diplôme kese la, am na si ay ndawu Pastef yoo xamante ni am nañ ay diplôme. Mais da ngay gis ni yenn secteurs yi dañ naan la man rupture laa bëgg. Lan mooy rupture? Ñu toog si seen poste bi ñu leen jox, dem jël ñoo xamante ni waa APR la ñu bokk, indi leen ni leen kaay leen ñu liggéey. Te am ci ñoo xamante ni ba ngay jëlee waa APR di leen jox liggéey boobu, am na si ñoo xam ne ñoo la doon xeexal, ñoo nekkoon ci terrain bi. Tey ñoo tax nga accéder au pouvoir. Ñoom la ñu faat seeni doom, ñoom la ñu faat seeni mag, ñoom la ñu faat seeni rakk. Donc kon ñooñu amaana ñoo gën a mérito poste bi ngay jël di ko jox waa APR. Te loolu gis nañu si ay waxu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi ngi leen koy dugalaaleel. Tey nag booy gouverner da ngay gouverner ak ki la gëm. Booy ànd di xeex, da ngay ànd, boo gañee da ngay ànd ak ña la doon xeexle. Te loolu ñëpp moom la ñuy wax fi ñu toll, parce que am na ci ñoo xam ne ay 2000 personnes yu ñu tëjoon, am na ñoo xam dañ leen a fekk seen liggéey, ñu yor seeni marché di ko gagné normalement, di gagné seen vie normalement, mais dañoo jël lépp benn moment teg, daal di dem ci terrain bi, wutali seen askan, xeex injustice, xeex troisième mandat, xeex démocratie pour mu dellu si waat si réew mi. Kon umul ngalawaay kooku noonu la demoon xeexali te xamoo ko, xamoo ko, te amaana moom sax tur la dégg si yow, musulaa gis, musoo leen a toog, mais da ko jaral Lan moo ko jaral? Réewam moo ko jaral. Kon kooku noonu, yaakaar naa ne dafa am place ci gouvernement bi, dafa am place ci yow. Xeex le na la, gañe nga xeex bi. Bala ngaa wëri keneen, nga wëri ko teg ko ci sa wet. Nañ leen jàppale, nañ leen dimbale. Jeunesse bi am nañ compétence, am nañ ay diplôme. Boo ci xoolee, kenn liggéeyu ci. Boo ci xoolee, ña ca amoon marché ak néew, Macky Sall ba yàqal na leen ni seen marché. Kon yaakaar naa ni kon le ministre de la kan la woon, de la santé, la mu waxoon. Waaw, daal ni man buñ ma joxee ay dossier, damay xool ñu si bokk Pastef ba pare. Temps yële si ginnaaw ba mu ko waxee woon, juróon na coow. Ñii naan lu tax, lu tax, lu tax, mais après da ngay comprendre lu tax, parce que tey booy xeex, ma jàppale ci, jàppale la si sa xeex, te bëgguma si woon benn intérêt, du woon sax fay, mais tey li nga ma mën a récompenser mooy lan? Ana say diplôme? Samay diplôme a ngi nii. Poste bi kat dama ciy wër ku am diplôme. Am nga ko? Waaw, diplôme yaa ngi nii. Am nga compétence? Waaw, mës naa jaar fi, mës naa jaar fi. Mais kooku moo ko gën a yayoo ak ki nga xamante ni ba ñooñu nekkee woon ci terrain bi di xeex, dafa préféré woon dem këram, sangoo màjjam, taal teleem, di xool li xew si réew mi ba xeex ba jeex, ba kay gañe gañe mu muree koo drame, ñëw nga jox ko poste. Yama yaakaar ni kële moo ko gën a mérito ko ki nga xamante ni tey dafa toogoon këram te ay pexeem bu juboon doo nekk ki nga nekk tey. Yaakaar naa le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi dem na àdduna wax na ci loolu. Te loolu yaakaar naa ne umul mi ngi ko daal di waxee ni ki démb ci décret 2025 30 14 30 du 6 septembre 2025 ak i points yu bëree bëree bëri yoo xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye àdduna daal di ci jëm. Te yaakaar naa ni aussi mi ngi naan leen nañuy def ay visite ci visite de proximité, maanaam di porte à porte, gën a jege seen askan, mais tamit ñu gën a suudewu te xam ni ñoom ñooy liggéeyandoo ensemble. Ñu gën a boole seen xel, gën a boole seen xalaat, gën a bokk fu ñuy yëkkateendoo, dóorandoo. Xam nga dama naan benn say buur nga dama ko dafay metti, mais benn bal bantu bale nga dama ko yomb na. Le président mi ngi naan leen nañu gën a juboo ci seen biir, nañu gën a booloo ci seen biir, nañu gën a sottante xalaat ci seen biir, nañu gën a jàppalante ci seen biir, parce que ñoom lañ fi teg pour ñu liggéeyal askan bi. Xam nga démb dama la doon wax naan lan maire yi dañoo ñoo représenté président.
Effectivement, oui.
Président adduwaat na jëm ci tey. Nañuy dem di rencontrer askan bi, di xool fan la askan bi tollu, waaye lan mooy manquement yi, lan moo leen manqué, lan lañ gën a soxla, maanaam lan mooy priorité.
Loolu lañ leen
Parce que tey mënuñu laa teg jox la poste, nga am bureau. Chaque jour yow nga ne bureau ba ngay xëy. Da nga war a am benn ay deux fois ci semaine bi. Pourquoi pas nga ne man tey jour bi ak jour bi du ma dem bureau bi, mais damay wàcc ci terrain bi. Oto yi ñu leen di jox pour lan la?
Pour ñu
Oto yi du pour yéeg si ñëw sa bureau de. Yéeg si ñëw sa bureau si la bokk, mais wàcc dem ci askan bi, rencontrer askan bi, dugganteeg askan bi, mën a xam exactement lan mooy manquement yi, c'est très important. Loolu lu am solo la, te képp ku ko ci def ca la nga ne dina développer, parce que exact kenn du la rendre compte. Yow yaay dem ci li nga xamante ni mooy gox beeg ci gox goxaat yi, rencontrer askan bi, xool askan bi, askan bi ñooy wax, yow ngay dégg. Kenn du la indil. Te loolu dañ ko daan gis ci gouvernement Macky Sall.
Yow lañ lay nettalil ak
dañ lay mën nañ la, c'est ça, mën nañ la nettali lu amut. Mën nga génnee xaalis teg ci table bi, tali bii nee nañ ma baaxul, ah baaxul, xaa ma génnee xaalis teg. Ñu génnee xaalis teg ci table bi, alors que ni tali ba na meloon la mel. La nga génnee pour ñu def ko ca, defuñu ko ca. Parce que yow wàccoo pour vérifier sa bopp. Dafay baax ministre yi seen oto yi ñu leen di jox, ñu di ko taal, di dugg ci gox yi, di dugg ci gox goxaat yi, di def ay causeries, ay thé débat, di déglu askan bi nga xamante ni ñoo leen fal. Gis nga communication bu amee, gis nga communication fu mu am, réeroo du fa am. Loolu moom fépp la. Communication mooy base lépp loo mënti gis. Te yaakaar naa ne connexion boobu sax am na diggante ñun ak suñu premier ministre, am na diggante ñun ak suñu président. Li des mooy communication wala connexion boobu dox ci diggante ñun ak suñu ministre yi nga xamante ne yenn secteurs yi ñoom lañ ko jox, te yenn secteurs yi askan ba ñoo koy dund. Kon foog nga wàcc ci terrain bi, dem gisanteeg askan ba, ñu wax la lan moo manqué, waaye tamit lan mooy priorité, nga def ko, defal ko askan bi. Loolu mooy réew bi
Et des fois, Ndeye, balaa ñuy toog, parce que aussi on a eu tant d'invités yoo xam ne tey àddu woon na rek jëm ci, nee nañ ministre yu bëri tey jii pour nga jot leen téléphone, c'est tout un problème, pour nga ñaan leen audience ba gis leen, c'est tout un problème. Te avant ñu lay fal, avant ngay nekk dara, tey jii ñoom nga doon toogandool ci mbedd yi ba x heure, donc di dem ci yenn endroit yi, dem ak ñëw, mais une fois que nga accéder ci li nga xam ne mooy li nga bëgg, kenn dootu la dégg. Loolu aussi day créer problème ci benn côté.
Mooy jege gi le président wax rek, nañ ko jege askan bi, nañuy dem di seeti askan bi, nañuy dem di rencontrer askan bi, nañuy dem di xam jafe-jafe askan bi. Parce que comme li nga wax, da nga daan gis nit boo xam da daan toog ca bopp koñ ba di naanandoog attaaya xale yu góor yi. Tey def nañ ko dara, bien vrai que ni jotam mayetu ko muy dem di toog di naanandoog ñooñu attaaya, waaye war naa war a mën a dox dox doxaayu, waxuma la dem seeti ñooñu, mais dem seeti ñeneen ñu dul ñooñu, dem si fa nga dëkk, dem si gox goxaat yi, créer li nga xamante ni tey mooy ay thé débat, toog déglu askan bi. Loolu c'est très important parce que askan bi nga yor, fa nga toog askan bi ñoo la fa teg. Kon tey waroo cher ci kanamu askan bi. Man loolu dama koo gëm. Waroo nekk ni man ministre laa, donc man dama am ni man waruma génn lu bëri, war gis lu bëri, alors que ni yow ca lañ la jox, bu nekkee ci wàllum santé, bu nekkee ci wàllum mbay mi, bu nekkee ci wàllum napp gi. Mais loolu ci kan lay dellu siwaat? Ci askan bi lay dellu siwaat. Kon askan boobu noonu ñoom nga war a waxal, askan boobu ñoom nga war a xam fan la ñu toll, askan boobu ñoom nga war a xam seeni priorité, lan mooy priorité, lan nga war a njëkk a def loo xamante ni loolu munta ñàkk, lan moo war a xaar. Parce que parfois dañuy bàyyi priorité nekk ci leneen, di attardé wu ci loo xam ne mën na xaar tey. Te loolu pour nga xam ko, yow yaay wàccal sa bopp ci terrain bi. Neewuñ la chaque jour da nga war a wàcc ci terrain, mais umul war nga war a mën a am ci semaine bi, même bu nekkee ne benn yoon, nga wàcc ko ci sa réew, wàcc ko ci sa gox, wàcc ko ci sa gox goxaat, waxtaan ak ñoom, gisanteeg ñoom, saafonteeg ñoom, ñu wax la seeni jàngoro, nga mën leen koo fajal. Ku la ko ci dàq def, sa secteur moo gën a développé. Mabouba Diagne mii, nañu roy ci moom, nañu roy ci moom.
Borom peel yeeg ileer yi.
Borom peel yeeg ileer yi. Ana sa bureau? Mu ne aw ma bureau, sama bureau ca tool ya. Dëggantaan teguwuñ ko fi pour mu toog ci bureau yi, sol costume, siire ay dàllam, teg la ay tànkam, yor styloom rek di signer, mais dañ ko fa teg pour mu liggéey secteur boobu. Te nag pour nga liggéey secteur boobu, balaa kenn di la ko defal, yaa koy njëkk a defal sa bopp. Bien vrai que ni ci ministère bi nga nekk am na ci ñeneen ñu ca ne, mais yow yaa leen chefé. Te bu ñu gisee ni yow seen chef am nga détermination, pare nga pour taxaw liggéey ba fële bureau yi, ñoom it dañuy lay topp ci loolu, ah, parce que nit bu ñëwee gis la ca nag la fekkee ngay doxee, noonu lay doxee. Ànd ceeg yow.
Oui.
Boobaak léegi da nga gis carotte bu ñu importé? Carotte importé amagul. Te moment bii tam, taw bii, période bii, daan na fekk ni carotte France bi mi ngi ne jàbb ci marché bi. Boobu ba léegi, démb rek dem naa marché. Carotte bii ñu doon bay moom la ñuy dundee ba tey.
Am ba tey, oui.
Te nawet ndox bu laalaan suuf, carotte bii da dootul baaxati. Dootul baaxati, dañuy obligé di importer li nga xamante ni mooy carotte di ko fi indi. Soble bii, gis nga ni suñu soble mbay bi ba léegi moom la ñuy utiliser. Soble tubaab bi gis naa ko muy réer a ko feeñ. Mais ba léegi soble mbay bi moom la ñuy utiliser parce que la ñu stocké woon jeexagul. Mais liggéeyam la, dafa wàcc dem ci tool yi.
Te ren nag soble bu frais lañu am ndey.
Soble bu rafet la ñu am.
Yeneen année yi, oui.
Si, dafa dem ci terrain bi, xool lañ nit ñi di bay, xool lañ cay def, xool quantité bi nga xamante ni tey jii bu ñu ko defee, askan bi dina ci mun na dund ba at bi dellu siwaat, du ñu soxla yëfi keneen. Te loolu mu ngi fi doog a am ren jii. Pomme de terre, kenn importé wul pomme de terre ba léegi, suñu pomme de terre la ñuy dundee.
Kilo baa ngi
Bi nga ci gis, c'est ça, bi nga ci gis nii mooy pomme de terre bu Maroc bi, day réere ko feeñ, bëriwul. Lu tax bëriwul? Parce que suñu soble bi, suñu soble, suñu pomme de terre, suñu carotte bii ñu am ba léegi ñu ngi koy togg.
Ñu ngi koy utiliser.
Jeexagul. Te képp ku def loolu, maanaam di jëlee dara ci réew mi di ko indi fii, day dakk. Au contraire, ñun ñooy dundee ba desal, jël li ñuy suñu desit yóbbu jaayi, am ci bénéfice, indiwaat ci réew mi. Te képp koo xamante ni ministre nga, ngay doxee noonu, mais ce secteur dafay développé. Wàllum napp gi, kii fa teg bu demee saytu, xool, waxtaan ak askan ba, waxtaan ak ña nga xamante ni ñooy nappi di ñëw, dinañ wax exactement lan mooy seeni jafe-jafe, ban problème la ñu am ci géej gi, ndax dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw ci suñuy surface, ñu fay napp di fa yóbbu ba tax jën bi mën cher, dellu si waat ba feeñ ba ci biir askan bi. Santé, sànq wax naa ko, sooxee na trop. Éducation, waxi nopp, def liggéeyam. Enseignement supérieur def liggéeyam. Mais umul secteur vitaux yooyu bu doxee mooy réew mi dox na di.
Bien sûr.
Parce que branche yooyu noonu ñooy développé réew, parce que branche yooyu la askan bi di dundee. Branche yooyu nag bu doxee day feeñ ci askan bi. Te bu feeñee ci askan bi day dem ba ci kaw. Kon nag nañu bàyyi bureau yi. Bureau yi neex na trop, am na clim, am na frigo, da ngay toog fële ne defaral ma café, ñu ni la café, mais loolu dafa neex, neex na.
Neex na lool.
Mais tey askan bi lay fay weer bu dee, war nga daal di liggéeyal sa askan boobu ba ñu xam ni liggéey nga. C'est très important.
Ak lu mënti xew.
Ak lu munti xew. Bureau yi neex na, mais parfois nañu wàcc bureau yi, takk dàll yi, sol t-shirt yi wala Lacoste yi, wàcc ci terrain bi nag, Jëflanteeg askan bi, xool seen ñooñantale xool, waaye xool lan mooy priorité ci li ñu war a mën a dundee, parce que askan bi ñoo leen fi teg. Te le président Bassirou Diomaye, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii, nee naa la comme kay moo ngi wax kulu naa yaa ngi mer rek. Ñun yaakaar naa ne mi ngi ci maanaam mi ngi ci voie bu baax, parce que temps yee dañoo réerle woon président.
Dëgg la.
Waaw, temps yee dañoo réerle woon président, mais gis nañu suñu président vraiment retrouvé waat nañ ko. Fi ñu toll, atuma réeroon feeñ na, jege askanam, jege waat basam. Donc dañu koy félicité waat, di wax rek ni lii rupture la, rupture mun a moo tax tey ñuy toog di waxtaan ci réunion interministérielle, parce que ci jamonoy Macky Sall xamuñu, ñu ci bëri xamuñu woon ni lii dafa war a am chaque àllarba, maanaam chaque mercredi.
yàgg na fi am te
Kon yaakaar naa ne lii bokk na ci li nga xamante ne mooy rupture bi ñu doon sàkku, bokkoon na ci rupture bi ñu doon ñaan. Yàlla may na ko, may nañu ko. Conseil des ministres moom, yaakaar naa ne day mel ni site bu war a sëyi rek, dañ lay yab, ñaaxaat la, remercier ñi nga xamante ni tey ñu ngi doog a dal si, et tamit remercier ñi nga xam ne ñoo fi nekk, di leen wax nañu gën a liggéey, waaye tamit remercier ñi nga xamante ne tey ñi ngi fi woon te nekkatuñ fi. Yaakaar naa ne umul loolu la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ubbee woon ay waxam. Waaye nag ci secteur yëpp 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 àdduna jëm ci gën leen a ñaaxaat, gën leen a wax ñu jege seen askan, gën leen a wax ñuy communiquer lu bëri, gën leen a wax ñuy rendre, ñu def compte rendu ci seeni ay réunion, transparence aussi ñu daal di ko fësal ci lépp loo xamante ni dañ koy daal di def te askan bi war koo xam.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Bu ko defee rek Bapulo, encore une fois, comme ni ko président de la République waxee, ginnaaw réew mi bu ñu bëggee mu dox, ñëpp a ci daal di jàpp. Moo xam nga nekk ministre wala nga nekk député wala nga nekk DG, foo mënti nekk rek ci secteur yi nga xam ne tey ji jàpp nañ ne moom war a mën a doxal li nga xam ne moo nekk réew mi di Sénégal, kenn ku ci nekk da nga cay daal di joxe sa participation au service de sa population. Ginnaaw li ni mel, ndey ñu àddu jëm ci beneen ponk bi.